Asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, ñu ngi leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla sunu boroom mu boole ñoo jéggal. Mu mel ni xawoon nañoo gëj ci ligne bi, waaye yitte jamono rek, te xam ni fàttewuñ leen benn yoon. Tey nag ñu dikk ak yéen ci wàllu nataam, ndax bari na nit ñi liñ ciy wax di ci gëstu, ndax bëgg nañ xam nit ki nga xamante ni suuf la lan lay méngool, nit ki nga xamante ni ngelaw la nan lay méngool, nit ki nga xamante ni waaye tamit ndox la nan lay méngool, waaye itam nit ki nga xamante ni safara la nan lay méngool. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allah. Bu ko defee tey rek dañuy ñëw ak yéen ci bunt bu njëkk bi, muy nit ki nga xamante ni suuf la ak nu muy méngool ci barki Seyduna Muhammad